Landing Goudiaby, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum Awa.
Ngay njiitu ASC Yoon Wi bu zone 7B. Ana lan mooy solo su nawetaan ci dëkk bu ci mel ni Sénégal?
Ma ñëw si importance nawetaan ci biir réew mel ni suñu réewum Sénégal. Nawetaan day tax nit ñi mën a tàggatu si sport, waaw, bu leen neex, parce que nawetaan dëgg la, football lañ ci gën a ràññee, mais nawetaan tey am na yeneen façon tàggat yi ci nekk, lu mel ni athlétisme exemple. Waaw, day tax nit ñi gën a tàggatu, et puis tàggat yaram tamit bokk na si li yokk wérgu yaram askan. Voilà, donc loolu benn la. Ñaareel li mooy si biir nawetaan tamit da ngay natt nit ñi, nit ñi dañuy natt seen bopp. Waaw, parce que natt sa bopp tamit lu am solo la ba foog naa. Waaw, ku nekk mën na natt boppam. Tamit nit ñi tamit dañuy def loo xamante ni dafay amal njëriñ seen réew, parce que si période nawetaan, donc di nga gis période match bi exemple, dina am yenn yëf, yenn jëf yoo xamante ni peut-être su nawetaan bi amul woon dina doon am. Am na tamit dañuy développer esprit patriotique si ASC yi, parce que tey ASC yi am na ay ASC yu bëri ñoo suxal ou bien ñoom ñoo yëkkati reboisement, dañuy def ay reboisement. Tamit ASC yi tamit au delà de football bi, tey am na toute une administration, école la, école la boo xamante ni mën nga si jàng lu bare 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 loo xam ne mën na la njëriñ si sa ëllëg, moo xam également si sa wàllu professionnel.
Ana yan réforme la ñu mën a xaar?
Réforme yi nag tàmbali nañ ko, ndax nawetaan bu 1976 buñ koy sos wala ak conception biñ ci am, biñ ci amoon, ute na ak nawetaanu ren ji léegi, parce que léegi moom daanaka digitalisation bi moom egsi na. Waaw, mu ngi ci biir nawetaan bu baax a baax, ndax léegi licence yi si bëri, waaw, ay licence digitale. Donc loolu day tax ñu xeex fraude, day tax tamit ñu am fiabilité des données. Voilà, loolu lu am solo, day tax tamit ñu méngale ak xarale yu bees yi, ñu méngale jëf yi ak xarale yu bees yi. Je pense que loolu tamit am na solo. Waaw, réforme yi moom wax dëgg yàlla ONCAV impulsé na ko depuis léegi, on va dire surtout sur la digitalisation des licences depuis presque ñaari mandat, depuis su ma juumulee 2017 voire 2018 ba léegi. Donc muy lu am solo, wax dëgg yàlla, muy lu am solo, ak création de diverses plateformes yoo xamante ni voilà, nit ñi mën nañ ci sukkandiku pour def li ñu war a def daal.
Yan jafe-jafe ngeen di dund ci terrain bi?
Jafe-jafe ci terrain bi moom mooy li ci ëpp mooy wàllu infrastructure, mooy fi ñuy tàggatoo. Waaw, loolu daal moo bokk na ci jafe-jafe yi. Waaw, bokk na ci jafe-jafe yu mag yi, parce que lu mel ni comme Dakar bëriwul stade, même soo naree pratiquer beneen sport tamit c'est un peu compliqué, parce que amul piste d'athlétisme, amul terrain basket wala terrain handball yu doy yoo xamante ne nit ñi mën nañ ci dem tàggatu. Donc loolu yëpp c'est un peu compliqué, bokk na ci difficulté yi. Waaye beneen bi ñu ràññee at yu mujj yi moom mooy paris sportif yi, moom mooy carte xaalis wala coach wala voilà ni ko booy di waxee, waaw, kaaw wala kaaw. Waaw, loolu daal booy dañuy kaaw lu nekk stade, te loolu source de violence la. Loolu bokk na ci liy gën a indi violence, parce que kenn dootul nangu perte. Et te foot tey sport dafa ànd ak gagné, perte ak match nul. Mais malheureusement yow soo nekkee ci esprit carte xaalis, voilà, yow doo da ngay doo amati esprit sportif yi. Waaw, loolu bokk na ci li gën a indi violence, bokk na ci li gën a vraiment xajamal nawetaan bi.
Li jëm yi tamit ci organisation wu ASC yi, ana nan lay demee?
Waa ASC yi nag dañ organiser, parce que loolu yëpp ay texte ñoo leen tënk, mooy texte yu ñu naan RG yu ONCAV bi ñoo tënk ASC. Donc ASC dafa am benn canevas wala canevas boo xamante ne ci lay tënku. Donc ODCAV tamit, zone yi tamit am canevas yoo xamante boo xamante ni fa la ñuy tënku. ODCAV bi am canevas boo xamante fa la ñuy tënku. ORCAV bi am canevas boo xam fa lay tënku. ONCAV tamit am canevas boo xam fa lay tënku. Muy yëpp benn canevas en fait, moom mooy RG yi. Donc moom mooy kaamil wala bible Wala toora bu mouvement navétane bi. Donc ci loolu lañ tënku, composition beeg démembrement beeg lépp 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 lépp, waaw, mu ngi ci biir RG yi.
Loolee nag, lan mooy solution yi?
Solution bi may proposer wala suggestion yi may def moom mooy ñu gën a ñoŋal réforme yi ñu nekkee, mooy digitalisation bi, et puis jéem a yóbbu tamit pratique bi wala sport bi si standard internationaux yi, jéem ko professionnaliser, ndaxte loolu mooy muccal tamit sport bi. Waaw, parce que je pense soo nekkee si dara moom da ngay fexe mu gën a améliorer, mu gën a jëm kanam. Waaw, bokk na ci sérieux, bokk na ci di tàggat xale yi wala di tàggat joueurs yi si ay standard yu internationaux, bokk na ci tamit fexe ba di respecter programme, c'est-à-dire soo tegee programme mu ay bés ne lii laa bëgg, fii lay tàmbalee, fii lay yemale. Donc ñu fexe ba respecter loolu, même si c'est vrai que contrainte bi moom mooy ñàkkum infrastructure, waaye loolu yëpp organisation la ak méthodologie rek. Incha Allah suñ ko gënee ñoŋal rek, waaw, dina baax incha Allah.
Pour yow, ban défi mooy xaar rek ministère bi?
Défi yi xaar ministre bi, buñ ko war a laaj la moom. Waaw, dina si pour ma tontu si dina xaw a metti lool. Waaw, mais xam naa, am naa yaakaar ni moom madame le ministre dina ci am ay tontu yu baax, wala dina ko xam daal, moom moo xam yan défi lay lancé wu, ndaxte su ma juumulee acteur sportif la, donc mu ngi ministère depuis bien longtemps, donc moom war na xam yan défi, voilà, lañ ko teg. Moom tamit war na xam lan mooy lan la, yan mission lañ ko dénk, surtout si lu jëm di wàllu nawetaan. Donc na woo acteurs yi ñëpp ñu war a woo, ñu waxtaan, yaatal ko, parce que nawetaan tey am na dayo boo xamante ni amul fooy dem ci Sénégal te amul ASC buñ fay identifier. Donc loolu lu am solo la si maillage u territoire bi. Donc ministre bi daal, en tout cas ñu ngi koy souhaiter bonne chance si liggéey bu mu sumb, te di ko ñaanal ndam, ndaxte ndamam mooy ndamu sport, mooy ndamu mouvement nawetaan bi, mooy ndamu tamit ndaw réew mi, waaw, mooy ndamu population bi.
Ban conseil nga am looy jox ndaw yi nga xamante ne daanaka ñoo nekk ci terrain bi?
Dénkaan bi may jox xale mooy ñu jàng, ñu jàng, quel que soit sport booy pratiquer. Waaw, fexeel jàng, fexeel jàng. Waaw, soo jàngee ba pare nga jël sport bi def ko sa passion, mu nekk sa passion balaa muy nekk sa métier wala balaa muy nekk sa profession. Waa, donc defal loo xamante ne dala neex, waaw, dala neex d'abord. Voilà, je pense soo defee lu la neex, après leneen li incha Allah mën na ci topp. Voilà, loolu laa amoon li may conseillé.
Ana ban message nga am rek looy lancer gouvernement bi ci lu jëm ci wàllu boobu?
Waaw, message may yónnee wala bu may yóbbante ñi ŋànk réew mi moom mooy ñu yokk bërëbu tàggatkaay yaram yi, mooy infrastructure yi, parce que tey infrastructure nu mu gën a bëree, donc forcément pratiquants yi dinañ bëri. Tey soo gisee nit ñëpp focaliser wu exemple ci football, dañ gis ni terrain de foot yi ëpp terrain basket yi, terrain de foot yi ñoo ëpp tamit piste d'athlétisme yi, terrain de foot yi également ñoo ëpp également terrain de handball yi. Donc loolu moo waral justement footballeurs yi wala nit ñi focaliser wu ci football. Mais amaana terrain yi yeneen yi suñu amoon, voilà, dina gën a diversifié wu, nit ñi nañ pratiquants yi dinañ gën a diversifié wu. Waaw, dinañ nekk si football bi certes, waaye dinañ nekk tamit si handball bi, dinañ nekk si volleyball bi, si basket bi ak yeneen ak yeneen. Donc voilà, loolu daal bokk na si dénkaane yum leen di yóbbante pour que ñu gën a yokk infrastructure yi. Waaw, et puis ñu encadrer, accompagner, encadrer, accompagner, parce que voilà, état moom daanaka dafa war a gunge, dafa war a gunge, voilà, pour que acteurs yi ñi ci nekk, voilà, gën a rafetal seeni taxawaay, gën a defar tamit seen dëgërlaay.
Landing Goudiaby, jërëjëf. May fàttali rek ne yow yaay njiitu ASC Yoon Wi bu zone 7B. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf Awa.